Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan ci sunu chaîne YouTube Touba Maroc Dakhla TV, ginnaaw bañ leen nuyoo, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Tey nag ñi ngi ñëw ak yéen ci sunu ñetteelu numéro Jataayu Murit. Jataayu Murit nag, comme niñ ko baaxoo di defee, tey ñu ngi ci ànd ak Serigne Modou Diouf, di boroom xam-xam, di gëstukat ci sëriñ bi. Tey moom lañ dalal, comme niñ ko baaxoo di ko ànde ak yéen rek. Bu ko defee, Serigne Modou Diouf, ñu ngi lay jox kàddu gi nga nuyu mbokk yi lay seetaan ci Touba Maroc Dakhla TV. Bisimilah, Serigne Modou Diouf.
A'uuzu bi kalimatillahi tamma min sharri ma xalaq. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ma la nabiya ba'dahu, sayyidina nabiyina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama wa radiyallahu an cheikhna al xadim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba nu jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Xadim, ñu ngi ñaan al Muhammadul sëñ Muhammadul Muntaxa, al xalifatul amma li taifati muridiya, suñu borom kàttanal ko, wéral ko. Di la nuyu, sëñ Abdoulaye Diop, di la tatagal, di nuyu mbooleem internet yi sunu site bu mag bi muy Touba Maroc Dakhla TV, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ah, jërëjëf Serigne Modou Diouf ci nuyoo bu am solo bi. Waaw, ginnaaw ba nga nuyoo ba pare rek, tey comme niñ leen ko waxee rek, jataayu murit moom buñ ci nekkee dañuy fas yéene waxtaanee tey ku tedd ki. Macha Allah, tey Serigne Modou, dañu bëgg nga waxtaanal ñu ci ku tedd ki. Fi ñu bëgg a commencé nag, ku tedd ki ak maqaama yi nga xamante si ni moom la ko suñu borom may, maanaam dayoom ci suñu borom, moom lañ bëgg nga ñëwal ñu ci bu baax. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay ziaraat baax, di la ñaanal tawfeex. Mu mel ni li nga laaj lu diis la, ndax maqaamam Serigne Touba fàddu na, waaye xanaa ñu ñëw ci lu xaw koo jege rek. Waaye dëgg-dëgg Serigne Touba moom fàddu na, ku dul sunu borom mu xam ko, ndax xaban maqaami an siwa baaxil karim bi annani abdan qadiman la yarim. Nee na sama maqaama ku dul ki nga xamante ne bi mooy subhaanahu wa taala xaw ma ko, xamu ko, ndax man mi kat jaam la boo xamante ni damay liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéey boo xamante ni du dog mukk mukk mukk. Sëñ Abdoulaye Diop.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ay maqaamaam fu ko waay natt weesu na ko. Waaye tamit ba tey bëgg nañ nga ñëwal ñu ci yitteem, maanaam ci jaamu suñ borom, maanaam jaamu suñ borom, yitte ji nga xam ne ku tedd ki joxoon nag ko.
Waaw, jaamu suñu borom, Cheikh Ahmad Bamba nekk na koo xamante ni nee na lu jiitu suñu borom di bind li nga xamante ni mooy Aadama ak Hawa, moom la jaamu suñu borom, ndax nee na abatullah salaas alfa amin qabla wiladati Aadama wa Hawa. Nee na jaamu naa suñu borom lu tolloog 3000 at lu jiitu ñu bind Aadama ak Hawa. Mais bi mu waxee loolu, xañ na ñiy déglu, waaye nag li ñu bëgg a leeral mooy que sëñ bi waxee wut jëmmi mbuusum nekk doomu aadama, mais fa muy waxee mooy ba mu nekkee rawxaane ci ruux, ci ruux lay lu sëñ bi wax pour ñu mën ñoo dégg. Ndax kenn ku ne xam na ni bu waxee loolu xel yi dina xaw a am xel ñaar, mais dellu ci sëriñ, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax kenn ku ne xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunu borom boo demee ci hadiisu qudsi, sunu borom xamale na ni maanaam yonent bi kat maanaam ba mu koy def, ba mu koy bind, nee na booba bindagul dara ci kaw suuf. Ndax boo xoolee ci benn hadiisu qudsi yu subhaanahu wa taala, hadiisu qudsi boobu da ciy wax ni kuntu kanzan lam yaarifuni fa aradtu an yaarifuni wa xabattu min nuuri wa qultu kun abdan lillahi fa yakun Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sunu borom neen damaa nekk benn kopp compte boo xamante ni dama ne ñum rek kenn xamuma, mais bi ma namee ñu xam ma, dama jël ci sama leer bind ci ki nga xamante ni mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon loolu day firnde ni roox la ñuy waxtaane tey, waxuñu diggante jëmmi doomu aadama ji jëm nekk maanaam ni doomu aadama di amee papa ak yaay. Kon loolu lu leer la. Ci loolu Sëñ Tuubaa da ko bind sax, ndax dañu nabuwatuhu xablal baraaya xadin jalat lahu sabqu xiinal jaddu bi tiini yuxsinu. Nee na kere bi ñu bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na maam aadama boobu nekk dafa nekk ban la boo xam dañ ko teg à côté, mi ngi mel ni boulanger bi ki defar mburu, mu xiiw li nga xamante ni maanaam mooy fëriñam, teg ko, defagu ci xobsu, defagu ci baguette, defagu ci croissant, defagu ci dara, noonu la meloon. Pour ñu mën ñoo dégg foofu nag ci la Sëriñ Tuubaa wax ni jaam naa sunu borom lu tolloog lim bu toll noonu, lu jiitu ñuy bind aadama ak Hawa. Mu mel dañ ko laaj ne ko yow nan nga ko jaamu? Mu ni kero bi nga xamante ni sunu borom dafa bind ruux yi ni leen alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom? Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ni hakay, ndax kenn ku ne xam na ni ñaari bàkku la sunu borom am.
Première bàkku bi mooy bi mu bindee ruux yi ne kan mooy alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom. Ak bu suñu borom dogalee ba ñëpp faatu, malaaka ñëpp faatu, mu ne li mu leen mulku yawm, kan moom moom nguur gi? Foofu kenn du tontu, lillahi waahidul qahhaar rek mooy tontu boppam ne man may borom nguur gi. Mais première bi nga xamante ne moo wax alastu bi rabbikum, boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a tontu daal ni balaa. Yonent bi moo njëkk a tontu, awliya yi topp ci, nit yàlla yi topp ci, ba dem ba ci jullit yi, ba ci yéefar yi xam sax ñu noo bañ, ñu ne ah kay. Keroog bi nga xam ne def na noonu nag, nee na dafa gestu yem ci ruuxu si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, mu ne ko comme kii kat wax dëgg yàlla moo man njëkk a wax ne balaa ah kay, jullil ci moom, salmal ci moom. Moo tax ba demee ci xasida Sëñ Tuubaa day wax ni salli wa salliman ala man qad ajaba bil balaa yow ma alastu awla qabli sawi takallumi. Foofu yi nag ci la julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax moo njëkk a jaamu yàlla lu jiitu Aadama ak Xawaa di am. Loolu mooy jaamu gi nga xamante ni suñu borom moom maanaam njëkk na ko jaamu suñu borom ci mbooleem mbindeef yi. Sëñ Abdoulaye, ñu dellu la kàddu gi.
Est-ce que loolu de moom wax dëgg yàlla kawe na lool. Loolu mooy wane ne ku tedd ki maanaam yitteem maanaam ci jaamu suñu borom maanaam tegoon na ko fu kawe. Waaye tamit ku ne xam na ne Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul boroomu xam-xam la woon, ndax ba ci àdduna rek ni ñu misaale ñi nga xamante si nii mooy borom xam-xam yi, daanaka ku la ëpp loo bind. Te gis nañ ne ku tedd ki amul ku ko ëpp lu mu bind, am mbindam amul ku ko ëpp am mbind ci kaw suuf. Léegi nag kon bëgg nañ nga ñëwal ñu ci ku tedd ki ak xam-xam bi nga xam ne moom la ko suñ borom joxoon.
Xam nga bi mu defee noonu, suñu borom da ko waajal, dafa am lu mu namm ci moom, mais li mu namm ci moom bala mu ko def ci ñoom faaw mu jàngal ko. Xam nga mbir moom bala nga ko def da ngay am xam-xam bi. Suñu borom da ko waajal. Moo tax moom sëñ bi nekkul koo xamante ni maanaam ab xam-xamam suñu borom moo ko xamal. Suñu borom daa jël mbooleem xam-xam dëxañ ko ci jëmm ji. Moo tax mu ne allamanillaahu al-alim mimma yashaa'u min ulum. Dégg nga li mu wax, nee na maanaam suñu borom xamal na ma lu ko soob ci xam-xam. Suñu borom xamal na ko, waaye yemul foofu, dani ko allamani maa kaana qabla al xalqi man kaana li bi karamin wa tilqi. Maanaam suñu borom xamal na ma lu jiitu ñi bind dara, lépp lu njëkk ak lu mujj suñu borom dëxëñ na ko def ko ci jëmm Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Mu ne suñu borom mi nga xamante ni man mooy moo ma teral ba pare boyal ma, maanaam boyal bu ko déggee mooy lu ko neex mu def, amul sens intermédiaire ci li nga xamante ni mooy nguuru suñu borom, fu ko neex rek lay dugg. Moo tax mu ne allamani llaahu al-alim mimma yasaa'u min ulum wa sabaqat lii bil kulum, allamani wa sabaqat lii bi kulum munsarifan bi safadi. Waaye yemul foofu, dañuy allamani maa kaana qabla al xalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi. Kon loolu mooy xam-xam bi nga xamante ni suñu borom jox na ko si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, sëñ Abdoulaye.
Ndeysaan, waaw, kooku de mooy Serigne Touba ak xam-xam. Tubaar fakal, macha Allah, leeral yi am na solo torop. Waaye dañu duggaat rek ci beneen point, maanaam cir bi mu ko jox ci boppam moom subhanahu wa taala ak ci mbindeef yi. Bëgg nañ tamit foofu nga ñëwal ñu ci bu baax a baax, Serigne Modou.
Waaw, lu jiitu mu koy jox loolu, da ko jox xam-xam. Waaye bi mu ko joxee xam-xam, lu jiitu muy dem ci ruux yeeg ak maanaam mbindeef yeeg ñeneen ñi, daa ñëw nag dafa jël li nga xamante ni mooy magasin suñu borom, jël caabi ji jox ko Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax mu ne xasaa inu rabbi futtixat lii wa sax-saxat li xayril azar rabbi wa uxra wa barsaqu, li xayri azar dunya wa uxra wa barsaqu. Nee na suñu borom jël na magasin bi ubbil ma ko man Ahmadul Xadim. Waaw, jox na ko magasin bi la ko njëkk a jox, magasin suñu borom bi. Waaye ba pare def ko nag maanaam mu nekk koo xamante ni ca malkooku malakoot ak mboolem pays suñu borom yi amu fa fu ko neex lay dem. Yaa maalikal mulki lii wasaxta duna jawan fil mulki wal malakuti dëhra yàllaahu. Maanaam da ko mbaay yàlla, fu ko neex lay dugg. Mi ngi mel ne tey ak gétt nga yeew yeneen xar yi, jël benn xar bu góor yeewi ko, fu ko neex mu dugg. Noonu la mel, amul fu naa ko yemal fii ak jaaral nii. Waaye itam ci loolu ba mu paree da koo def nag maanaam mu jiitu mboolem awliyaullahi. Moo tax nee na ku mel ni Cheikh Ahmad Xaadir, Cheikh Ahmad Tidiane Sarif, ku mel ni Cheikh Abdou Xaadir Jaylaani, nee na ñoom ñëpp samay ndaw lan. Sëriñ Tuubaa nee na ñoom ñëpp samay ndaw lan. Sunu borom jox na ma buntam, sa ci bunt boobu kenn du ci romb ca man neexu man Ahmadul Xadim. Dégg nga, boo demee ci xikmat Cheikh loolu la wax, mu ne ka Cheikh Abdul Xaadir Jilaani aw Ahmadi Tijaani kulluhum rusuli aataani llahu baabuhu wala yamur fil baabi illa bi masiati. Kon loolu leer na. Waaye itam yemul foofu, dajaa teg ni bépp wàlli bu fi njëkk ak bu fi mujj ñoom ñëpp jébbul nañ ci man Ahmadul Xadim. Ñu ne bind ko, mu ne ko kataballaahu tabaraka wa taala anna katiba hasul xurufi qad istaslama awliyaullahi awwaluhum wa axiruhum.
Kon loolu day lu wér, waaye da yemul.